Sama jigéen la, mais sama goro la, parce que Awa Gueye, doomam moom laay denc depuis très longtemps, ah, bi mu nekkee bébé ba tey. Doomu Majoojo ñing nee na ñaareel yi ñoo dàq togg aawo yi. Ma ne ko loolu yéen a xam, concours la.
Waaw, concours la. Yow da nga bëgg a essayer ay ñaareel ak ñetteel ak ñeenteel.
Mais balaa ñuy ñëw ci aawo ak ñaareel, nañu xool rek ku ne looy togg.
Ku ne looy togg.
Ñu doog concours suba.
Ay ca, xam nga yaa ngi tooñ. Nga ne ñaareel yi dàq togg.
Ah, moo ko wax de, nee na ñaareel yi ñoo dàq togg aawo yi.
Jeng baaxul de.
Ah,
te am ndaa toj ndaa, xam nga lu muy indi?
Dañ ko yóbbante rek.
Ñàkk ay ndaal.
Yóbbante bu fanaan biti la rek.
Ah, kon baax na.
Dañ ma ko yóbbante rek.
Yow moom, yow ñaareel. Yow ñaareel bu duggagul, boo deful ndànk, yow dañu lay teel a
éliminé.
Dama koy menacer mu réglé. Allo.
Allo, oui, na ngeen def?
Noo def?
Sant Yàlla bu baax.
Ah, yow lu ñu lay laaj, ah, wala ñaareel wala ñetteel, yow loo ci am?
Man góor laa, góor mu fi mu ne yooma dara.
Mais léegi yow joxe nga sa dépense, góor nga, waaye j'espère que yoruñu la, da nga yor kër gi.
Waaw, looloo tax ma woote sax, ndimbal.
Ah.
Waaw, ndimbal laa wut.
Kon moom dañ koy rembourser li mu joxe tey.
Li nga joxe tey lañ lay rembourser.
Lu ma joxe tey la.
Sa dépense su tey ñaata nga xëy joxe?
Fii kay dépense 5000 ngay joxe, mais dépense weer lay nekk.
Dépense weer nga bëgg ku la ko jox.
Waaw, moom laa bëgg de.
Waa, taxawal, loolu yëpp du problème, mais nan nga tuddoon yow?
Man rek da ngeen ma jégal tur bi.
Ah, mais mënuñ laa teral di la jégal ay tur.
Il faut que mu jox ñu tur bi au moins.
Waaw.
Comme ça ñu jox ko dépense weer.
Uy ma Mën nañ laa may dépense su un mois.
Voilà.
Waaw.
Ci kaw ngay répondre question yi ma lay laaj. Allo.
Daw na.
Mais damaa bëgg nag ñiy toog ñoom, ndax man am naa ay question avant ñoom ñuy tallal.
Dëgg la.
Ndax man, parce que ñii buñ duggee, Pape, du mbir mi jigéen rek, ndax il faut que nga laaj ko plat préféré am.
Waxati nga dëgg de.
Ñu xool ndax
góor yu mën, am na ay góor yu mën a togg.
Non, am na ñu mën a togg, mais am na ñoo xam ne dañuy taamu.
Man noonu laa mënee togg.
Déedéet.
Musuma la toggal.
Pape, mbaa di nga ma woo ma nokkosal Dama la ko bëgg a keppal boobu gën.
Da nga bëgg a ñam sama loxo. Non. Coo, da nga bëgg ma toggal la.
Mbaa doo lakk.
Léegi xam nga lu ñuy def? Xam nga lu ñuy def?
Waaw.
Dañuy bàyyi ba benn week-end.
Waaw.
Boo paree seetu bi.
Da nga may yóbbu fële.
Ma ñëw jël si la. Bu ma la jël see yóbbu la. Xam nga samedi laa lay jël si.
Da nga may yóbbu fële.
Bu ma la yóbboo fële. Xam nga kañ laay togg? Samedi laa lay jël si de.
Loolu jaral na ma démissionné.
Mais dimanche laay xëy togg.
Samedi nga may invité.
Samedi laa lay yóbbu.
Waaw.
Bu ma la yóbboo samedi.
Boo ma yóbboo samedi.
Dimanche laay xëy togg.
Mais bu boobaa, Pape, dañ lay bàyyi ndax sa waañ yaatu na tarkal.
Maanaam dinañu reeri, dinañu def yëpp.
Waaw.
Pare ma xëy toggal la.
Dimanche gi.
Di la Di la togg.
Rëll rëll gi.
Ngay dëbb may togg.
Boobu waañ mu
Ngay rëll may togg.
Boobu kër gu xotteeku.
Ngay waxtaan may togg.
Xam nga nu ma nar a mujjee ak moom? Naan ma coo baal ñu baxal nen.
Sama sëriñ bi da ko fekk buy lekk rek, mu ne ko: "Ah, soxna Ami, soxna Ami, jóg naa ngay añ, may naan ngay añ, soxna Ami, maa ngi naan ataaya ngay añ." Soxna Ami jàpp añ bi di añ. Soxna Ami mi mooy jigéen yooyu nga xamante ni ñoom ñooy toog a jóg ñëpp, mais ñooy mujjee jóg. Dañuy aña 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 añ.
Musuma gis lii. Mais loolu daa baax ci jigéen.
Boof bool bi.
Mu naan ma yaa ngi lekk rek.
Mbaa xam nga ni samedi laa lay jël si.
Man bëgg naa.
Bu ma la jël see samedi, dimanche laa lay togg.
Fee lañ jëm.
Fële.
Boobu kër gu xotteeku.
Ca demukaay ba.
Danga am ñaan nag.
Sa xel da cee nekkoon.
Sama gémmiñ ay poté noppil poté.
Poté, tais-toi.
Pape, man dama laa bëgg, yenn yi ñaanu waajur la. Lii du ay ñaan yii de. Léegi la.
Dinaa toggal poté dimanche, te xam naa su ma ko toggalee yéen dinaa leen yàkkal. Am na ay góor yu mën a togg, c'est vrai. Yéen ñiy togg ak li ngeen dépensé tey, ku dugg ñu remboursé la.
Pape nag saa caaxaan toggal ma dimanche du ma nettali sa dara.
Ma toggal la dimanche.
Barki Cheikhul Khadim, woo ma ma wuyu, man buñ togg sax woo ma duggaat.
Te la mu saf di nga ma ko wax.
Ay yow tamit ki ko macca nga xam. Damay expliquer. Man je xew. Ret rek lay def. Tu veux pas qu'on parle?
Man je may partir nii avant samedi. Toggal ko ba pare jommi. Mu xëy ji leen nettali li ma togg. Togg ma dégg Toggatu ba dégg nga, boo bëggee nag ma omeletal la suba.
Musuma gis lii.
Mun naa la defaral benn omelette rek, ñaari nen.
Waaw.
Nga am noo ci xëlam ci ko en attendant samedi.
Ah.
Samedi laa lay yóbbu toggal la dimanche.
Man loo ma mënti di toggal, même bu naqariwul, yóbbuwaat ma fa rek.
Yow lan mooy sa plat préféré?
Yóbbu ma fa rek.
Lan nga bëgg? Lan ban togg nga bëgg?
Waaw, man bu ma nekkee yow damay jaxasoo, samay goût mooy changé.
Mais wax ma ban togg nga gën a bëgg ma toggal la ko.
Sama plat préféré, Pape, li nga gën a mën, li nga gën a mën laa bëgg.
Mbaxal laa gën a mën a togg nag.
Yàlla bu mu
Te damay tëmbal yabooy bi.
May ñu clip. Yaa ngi wax, yaa ngi wax. Yow e may ma clip. Alaaji Malick.
Soumaré tamit wasin, astafurla.
Aziz jabaram wasin na.
Wasin Waaw, sama xel bi day fattu.
Pape.
Aziz Soumaré tamit.
Arrière ci yi nga nekk nii.
Aziz wasin na, non, jabaram.
Jabaram moo wasin.
D'accord. Mbaye Diouf of aussi caméraman.
Jabaram.
Wasin na.
Jabaram.
Ah, Mbaye.
Mbay, waaw, jabaram.
Mbaye jabaram.
Wasin na.
Wasin na.
Wasin na.
Léegi damay ñaan Youssou Ndour mu créer fi cellule boo xamante ni soit mu def fi maternité wala mu def fi loo xamante ni muy téye doom yi.
Crèche. Doom yi, TFM doom lay tudd.
Parce que chaque année góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ay amandoo.
Ñëpp fi mu ne nii.
Bu jigéen ñu toogee Góor ñu ko ci gis day sedd, da ngay jékki gis benn période boo xamante ni caméraman yeeg Animateurs yi nii la ñuy ñëwee ci ay xale.
am na ñu ne ci yoon. Danaan pat. Waaw.
Mbaye Diouf fan yëpp day ñëw rek naa ma waa sa waay, ah, cadré naa la de, xaaral ma xaar. Koo seen muy yallax yallax yi di ñëw rek, xam ne jabar ja gus gusi na. Lii dal xale télé bi. Bijou Ndiaye nga toog, keneen a nga toog, ñoom góor ñu toogoon nanu ba libéré wuñu, libéré wu nañu, léegi jigéen ñee ci des.
Jigéen ñee ci des.
Waaw.
Loolu baax na.
Te defe naa am na ñeneen ñu am nañu wasinagul de.
Yow yàggatul, léegi nga bot say loxo yow it. Léegi nga tàmbalee bot say loxo, yàggatul.
Mi ngi may tooñ.
Yàggatul dara.
Alaaji Malick, koo may yëgal tuddam noonu? Ku wasin foofu actuellement? Daa am keneen ku wasin TFM?
Am na keneen ku wasinaat ci TFM.
Ah, mbokk yi, ngeen may ma coo may ma ma laaj ci renseignement. Alaaji Malick, ku wasin foofu? Ibou Diouf. Ibou wasin na. Ah, c'est bien ça. Ibou Diouf tamit journaliste fii ci télévision.
Jabaram wasin na.
Waaw, jabaram, dama peer. Xam nga daa am fooy toll an ci animateur da ngay peer.
Waaw, mais fi mu ne nag seeni jabara am doom ñoom.
Mais damay peer, moo tax damay peer. Ibou Diouf journaliste fii tamit. Alaaji Malick, ku wasin foofu? Alaaji Malick, baal ma, baal ma mu wax. Alaaji ko Vieux Diouf daa wasin. Ah, Ibou Diouf.
Non, Vieux Diouf xarama wasin démb.
Ah, xaru wii, kon ñoom bàyyi wuñu sax xar yi. Mais xale TFM yi ñoo bëgg lu baax. Man musuma gis lii chaque année. Est-ce que xam nga ni bu ñu ibbi woon jardin d'enfants wala crèche fii ci télé bi, day fees del.
Day fees.
Te ñoom dañu mel ni ñuy njëkkante, duñu rawante.
Musuma gis lu mel nii.
Te gis nga ñii ma leen tuddal nii, ñoom Aziz Soumaré, ñoom Mbaye Diouf, tubaarkàlla, ñoom suñu doom yee maase. Ñun ñëpp suñu doom yee maase, ñoo bokk ay at de naissance.
Ñoo ñëwandoo, ñoo kiyandoo.
Mais maa ngi xaar jili, maa ngi xaar jili. Te xam naa Jileen ci yoon, ah.
Jileen ci yoon.
Du wax kenn, am na ñoo xam ne nag du ñu wax kenn dara.
Jili mii rek.
Mais jili toogaayam bi ak heure yi mi ñu naa ma, waaye heure bi lañ ma bind léegi ci tableau bi. Ma ne ko binduñu la heure bi. Yii la dal, miin naa ko, dal na ma fi. Ma ñëw ci télé bi di nelaw, di tardé, heure bu ma neex ñëw, ndeke biir nañu.
Dëgg la.
Musuma gis loolu. Am nay jamono yoo xamante ni yow mii.
Yaa ngi yaa rek ii kaay, dama lay teel a arrêté. Wuy ma, weli baa ngi nii, wax ci.
Waaw, d'accord.
Waxal ci weli bii te bàyyi poté. Pape, da ngay màmm nag yow.
Ndekete li ñuy concert yëpp.
Yow wuy ma.
Moo tax bi mu amee doom Bi mu amee doom te man damaa am jot, sénégalais laa.
Teel laa rek la lay def.
Sénégalais boo ko nee diw diw mu ngi ci lii, da koy jaral bu calculer weer.
Waaw.
Man naka laa seen poté rek ma def calcul, xam nga fan la ma calcul bi
Yaa ngi may tooñ, yaa ngi may tooñ.
Bercy la ma yóbbu, Bercy Pape Diouf.
Bébé Bass, joyeux anniversaire.
Voilà, Bébé Bass, Justement.
Kontaan nañ ci yow lool. Di nuyu sama yaay ji nga xamante ne mooy Khady Balde, yaayu Meta Balde, yaayu Issa Balde, yaayu Apo Balde, yaayu Awa Balde.
Ay, Ibou Diouf, ndeysaan. Mbaye Diouf.
Moom la Pape Diouf woyoon woy bu rëy ba. Pape.
Ndeysaan.
Sarak ji.
Alaaji Malick, ak kan? Daa am keneen ku amaat doom?
Fii kenn amatu fi doom, Pape.
Kan la? Ah, Tanor tam wasin na.
Tanor man?
Astafurlah, Tanor Mbuub.
Jabaru Tanor moo wasin.
Jaba Tanor daa am doom. Ah waaw, baax na, baax na, très bien, kontaan naa. Ok, merci Alaaji Malick. Donc Alaaji Malick
Laajal doom yooyu dajaloo, góor lañu wala jigéen?
Yëpp lañu.
Ay mix lañ fi indi.
Allez, on félicite tous nos collègues qui ont des enfants comme un hasard. Ñoom ñëpp, ñun ñëpp suñu doom yee maase.
Ndeysaan.
Doomu petit ak sama doom yi ñoo maase.
TFM ñëpp wasinandoo nañ.
Petit ndooy mii.
Ah.
Suñu doom yi ñoo maase de.
Déedéet. Petit kon gaawal, ndax moom it xam naa.
Mais loolu lan la? Heure de travail yi ñu bokk la xanaa saa ñu wàcce. Ah, ñoo bokki heure kat. Man li ma jaaxal mooy musuma gis loolu. Man jaar naa fu ne.
Waaw.
Entreprise yëpp jaar naa fa.
Waaw.
Télé yëpp jaar naa fa, mais li am TFM man musuma koo gis.
Yéenay xëyandoo ci kër gi.
TFM bi corona ñëwee ñoom la sonal, bi ëmb xewee ñoom ñoo ëmb.
Dëgg la. Fi mu ne del xool semaine bi yëpp ñoom la ñuy tuddal.
Ah.
Te kay TFM jëloon na fi fan yoo xam ne da ngay génn tudd mbisaan, dugg tudd kii, dugg tudd kii.
Tamit. Loolu moo ñu nar a dal nii nag.
Semaine bi.
Da ngay génn kër Mia léegi dugg kër keneen.
Ah, yaa ngi ba kër Mia.
Ay soos la ak yooyu.
Da ngay dugg léegi kër Mia, génn kër Mia léegi nii dugg kër madame Sarr, génn kër madame Sarr léegi nii dugg kër Kumba, génn kër Kumba léegi nag dem nag ci xale yu góor yi, kër ñoom Petit ah.
Ñoom off.
Ñoom off.
Ñoom Amet Ñaa.
Lekki laax ñoom Amet Ñaa. Donc on félicite tous nos collègues. Midi 9 mooy doog a jot te ba léegi ñu ngi leen di xaar. En attendant ngeen di dugg, man ak Thio dañuy papoter. Donc papoter bi dañ ciy béggal bu baax Ndeye Fatou Niang, journaliste fii ci groupe Futur Média, très adorable, nit ku baax, ku bëri valeur, et on l'embrasse très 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 fort. Moom tamit nee na d'accord na pour ñu créer crèche fii Groupe Futur Média.
ci Mais nu muy tudd? TFM doom.
TFM doom. Moi je pense qu'il est temps.
Parce que boo yegsee ak sa doom léegi da lay permettre nga xëyandoo xale bi. Boo yegsee rek da nga koy jox nunu bi na ko yóbbu ko bi ci ginnaaw TFM doom.
Mais am na xale yoo xamante ni xajuñu fi.
Arrêté génn ci
Dama ci am xale boo xamante ni sama géer la. Sali Xaasise Sali.
Déggoo boobu tappaas mu joxe ci fajar gi léegi.
Man maa am fu ma dem week-end bi seen Sali ji dox moom kese. Ma naan ko jaaxa foo jëm? Mu naa ma ajjee ajjee. Ma ne ko jaaxa lëmbalal, jaaxa fas kanamam. Ndeke jaaxa bu génnee ci biti du lëmbal.
Du lëmbal.
Dafa bëri kersa. Jaaxa seen kër lay lëmbalee. Mais boo ko nee jaaxa lëmbalal, jaaxa daf ma fasal kanam. Loolu moo yaa ngi may weer.
Génnal ci kii, génnal ci jaaxa, baax na.
Donc c'est ça. Ñu ngi nuyu tamit madame Diallo. Madame Diallo mooy Ami Dieng. Ami Dieng yaayu Dadi, Dadi ca États-Unis, fàttewuñu borom këram Amidou, c'est mon frère depuis New York. Neex a fekk New York laa ko tuddee moom, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Di bégal tamit suma maam, suma xarit, sama chéri Adja Kiné Diouf yaat ma. Xam nga sëti moom seen maam yee nekk seeni chéri. Donc mama ma Kiné, Adja Kiné Diouf yaat ma, moo laaj yaat ma Diouf te Thiès taaxi kaw. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, sama maam la, sama chéri la, je l'embrasse très fort. Am na tamit kuy dëggal ci heure de travail yi li tax suñu doom yi maase, nee na effectivement li ngeen bokk, yéenay xëyandoo, yéenay wàccandoo. Donc bu ngeen wàccee, lu ngeen travaillé ndoo rek, bu ngeen demee tamit da ngeen di travaillé waat encore. Et affaire bi travail de maman la.
Exercice la.
Xam nga travail maman day feeñ ba ci yooyu.
Waaw.
Donc exercice la.
Yéen su ngeen xëy seendoo, yéegandoo, bu ngeen wàccee yéenay wàccandoo.
Dëgg la.
Waaw.
Yow boo seetloo ñi nga bokkaloon Waaw, dama lay wax ñi nga bokkaloon kaar.
Génnal ci yow sa yoon. Génnal.
Yow ñi nga bokkaloon kaar. Ñi nga bokkaloon kaar. Seen doom yee maase.
Comme ñan? Ñoom kaay max la nag, man télé bi may na ma loo xam ne bu ma nee vitesse dañ naan na leen toog xaar ko ndax du atterrir ci jàmm.
Kon yow da ngaa teel a daw.
Waaw, man damaa teel a daw.
Yow ñoom bi ñuy
Ndax man damaa harmoniser sama yëf ak coow lu bari, ay bongo wër ma, kenn talu ma woon a xool.
Wax nga dëgg.
Waaye yéen nag xam nga seen plateau yi da ngeen di teglante tànk.
Dëgg la.
Sa gone yi ay tubaab lañ.
Moo tax ñooy wàccandoo.
Moo tax yéenay wàccandoo.
ñooy Xàcceendoo di Naan ko ral ral ral.
dóorandoo. Damay bàyyi télé.
Est-ce que duma ko bàyyi parce que yow la may wax loo ci télé.
lii day dakk yow Xoola lii day dakk tey.
Est-ce que duma ko bàyyi?
Lii tey day jeex.
La ilaha illallah.
Non.
Léegi jëlal téléphone bi, ñu am lu ñu leen teralee. ñu wax ñu lu ñu toog Ñu remboursé leen, wax ji jeex.
May ma may ma, may ma, may ma.
Voilà, sa xëtal ci ginnaaw moo gën a wóor de, jamono neexul.
Li yëpp ci les mesures barrières la bokk.
Oui, moo gën a rafet.
Mënuñ ko tere.
Voilà.
Waaye da ngay daw ay 1 mètre à peu près. Nga sëqat mbaa nga tissooli nga ñëw.
D'accord.
Bu dee da nga yor mouchoir, da nga ko téye, da nga koy sànni ci poubelle.
Moo gën a rafet.
Waaw, ndax boo ko defee ci mbedd bi mën na naaw, bactérie bi dugg keneen.
Dëgg la.
Ok.
D'accord.
Loo bëgg ma ñëw?
Loo ma tegal ma jël.
Non, am na ci loo ma bëggoon yóbbu sànq.
Waa, ci li ma la bëggoon yóbbu mooy téléspectateurs yi woo la nga remboursé leen.
Ma remboursé.
Wax ji jeex, waaw.
Ma jël a wala ñaareel.
Alpraz.
Lii du neex tey lii. Allo.
Surumle.
Allo.
Yaa ngi fàttaliku bi gars yi naan surumle.
Bugguma xale bu ñam xappi, bugguma loolu.
Yaa ngi fàttaliku surumle.
Allo. Ba jolli.
Surumle ba jolli.
Yow da nga ko romb fi mu ne. Allo.
Ay fekkee wuñu surumle.
Ay ca Alaaji Malick, boo ma joxee kooku wala Eva xaalis ma remboursé ko mu daal di doxantu. Allo. Oui, ma chérie.
Ma chérie moom mën na rey corombaar Njaay ba mu dee, day jékki-jékki ne ma allo poté, nan la koy waxee? Ma ne ko allo ma chérie.
Ma chérie, yow sax xam nga ci télé bi day neex ba ma ëpp ba ma dégloo.
Wala mën na koo rey ba mu dee, ma chérie.
Oui, ma chérie.
Kii day gudd fan.
Xale yi Chéri koko la ñuy wax ay chérie. Noo ko doon defee fan yi ba nit ñi di ma woo.
Chéri koko. Non, man bi ma man Ismaël Lo bi laa doon woy.
Bal na.
Nan la woon sax? Chéri chéri namona.
Loolu ndegam moo rayut semaine boobu noonu ñi la ci xool.
Chéri jomba ñaaw.
Pape, comme kii duggul da nga may bégal nag, sama yaram tàng na te damaa sañ sa dama bëgg fël. Galone def comme xale bi lim naan. Espagne dëkku teraanga la.
Ndigal wàcc na jóge ci kilifa gu mag gi.
Gaw ma lii.
Nee na moom
damay fëq mesure barrière.
Musul bégee nii mu bégee, parce que idée bi ñu joxe, c'est une très bonne idée.
Pour crèche bi.
Mënuñu liggéeyandoo di amandoo ay doom te du def ay mesures yu koy accompagner. Léegi nee na dina waxtaan ak Anne Émilie. Comme Anne moo yore ressources humaines bi, il faut que mu réunion ak waa kër gi. Mais nee na aussi il faut que ñuy espacer njur gi.
Day bëgg a dee, wax na dëgg.
IPM sonn nañu.
Sonn nañ de.
Futurs Médias remboursé nañu hôpitaux yi ba sonn, te waa Futurs Médias dañoo fuuy, duñu wasinee ci clinique yu ndaw yi. Anne Émilie nag nee na à partir de la semaine prochaine dina woote réunion. Mais Anne, li ci garaaw mooy jabaru directeur yi ko jiite. Xam nga, il faut montrer le bon exemple. Mi yaa ko jiite yow tamit.
Da ngay démissionné tey yow, tey ngay arrêté.
Te wala saa yoo ko gisee rek tàggoo na Amérique. Saa yoo ko gëjee gis rek.
Ma ne ko mais yow foo jëm? Mu naan ma xaw ma de ji.
Ma ne ko mais looy defi foofu? Mu ne ma
Loo ko laaj da lay wax, mais boo nee ko foo jëm, mu ne la xaw ma rek mooy.
Dama am ay tournage te doo mës a gis émission yi. Ma ne ko yow xanaa CNN nga ne léegi.
Bu mujj bi dana ma damay jàngi, dama nekk ci ay formation.
Donc Anne Émilie nee na dina régler problème mu ASBEF bi, puisque jot na pour ñu defar crèche boo xamante ni pour doom yi ñu fi am ñun.
Crèche doom.
Ñun waa TFM yi, pour mu régler situation bi. Léegi nee na aussi
Waaw.
bu fekkee xale yi mënuñu régler seen bopp, moom dina fi créer aussi, en plus de crèche, dinañ fi def tam maternité.
Ah.
Ma ne ko mais kon dañuy gën a jur.
Loolu mënul nekk.
Ne dañuy def maternité.
Bu ko fi def, na fi def.
Wala même bu ñu deful maternité, ñu def fi sage-femme boo xamante ni moo ñuy saytu ñun ñëpp.
Yow, ñun buñ xëyee liggéey si lu suñu yoon ci sage-femme télé bi. Waa Alaaji Malick, dimbale ma ngir Yàlla, jëleel ma kii fii mu toog. Wayu kii nit la, kii leneen la bëgg a wax nag, leneen.
Waaye saytu boobu dina garaaw de. Imagine nga ñun ñëpp ñu rang, ñu war ñoo saytu ci biir télé bi, ba war a saytu célibataire yi ñoom coro. Saytu dara nekku ci.
Saytu Xool nit ki.
Waxuñu dara lu garaaw. Saytu mooy xool nit ki ndax am na wér.
Comme corona ba mu ñëwee, test yi ñu leen doon defal.
Voilà. Saytu mën nga jël affaire bi, jël taf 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 sa dënn, xool ndax respiration bi baax na. Voilà, saytu, saytu mooy saytu. Donc saytu dara nekku ci.
Yow de, bu boobaa ay waay dinañ gis animateur bu dañ kumpa.
Ndaw saytu. Bu saytu.
Chaque jour di nga yor sa këyit ne ma ñëw, ñu ne la fa jëm, nga ne damay dem ci saytu def fa reportage ñëwaat.
Pour xam.
Waaw, boobaa di nga yër ñëpp.
Allez, léegi ñu ngi bégal bu baax ki nga xam ne ni moo.